Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Te li ëpp lu dul ay boy yu ndaw yu nekk ci internet moom rek ngay gis muy waxee nii, parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, Ibadu Rahman. Non, du ñu benn. Ibadu Rahman, ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp ne dañoo war a nekk ci tarixa. Ñoom dañ bëgg a nekk ay jullit nii di jaamu Yàlla, jàpp seen jàmbur. Seen yoon newul ci leneen. Wahabi nag benn pensée la boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko indi. Ma ngi ko tàmbalee Makka. Xam nga léegi yaa ngi dégg Arabie Saoudi. Lan moo indi baatu Arabie Saoudi? Arabie Saoudi lu ñu sos la, Makka mooy tur wi dëggantaan. Mais Muhammad Ibn Abdul Wahab moom benn jàngalekat la woon, benn boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Makka, na l'islam di doxee ci Makka. Moom gisul woon pensée boobu. Léegi nag mu def mouvement wam di waaraatee, nekk benn révolutionnaire, daje ku ñuy tuddee Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi nekk benn politicien, moom it révolutionnaire, gis na ne Màkka nii muy doxee nii d'accordu ci, te ñoom ñaar ñëpp a am mbooloo, ñoom ñaar ñu coalisé. Kii moo ëpp xam-xam, Muhammad Ibn Abdil Wahab, moom moo jàng diine, moo ko xam. Muhammad Saoudi moom nag politique la def, moom affaire gestion wu réew, ay buur yooyu la xam. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ngi bëgg a foqati Makka te am nañu doole, mu ne ko kaay ñu jàppalante. Bu ñu nangoo Makka, yow ma dénk la wàllu diine, comme Muhammad ibn Abdul Wahab jàng na diine, mu ne ko yow nga gérer diine ji, man ma gérer gestion wu réew mi. Mu mel ni dañ xàjjale réew mi ci dëkk bi. Ñu ñëw foqati Makka ci doole. Makka dañ leen a coup d'état. Loolu foog àddina yëpp ñu xam ne Makka defuñu nii xëy toog di déedéet. Muhammad Saoudi, Abdul Wahab, ñoom ñaar dañoo booloo coalisé, foqati Makka, dàq ña fa newoon, rey leen, shérif ya fa nekkoon ñu génne leen. Jël Saoudi def ko buur bi. Muhammad Saoudi nekk buuru Makka. Muhammad ibn Abdul Wahab ñu dénk ko lépp luy programme mu diini ci Makka. Yam fa fekkoon ñu daan ko jaamoo, saxaaba yi, taabiina ya, ñett topp nañu tëralee woon ni nii la yonent bi tëralee woon, mu teggi lépp, samp méthode boppam.
Loolu doy na waar.
Loolu mooy doctrine wahabi. Léegi nag Màkka boo demee ñu soppi tur wi de, tuddee ko Arabi Saoudi, Arabiyatu Saoudiya. Te montant Màkka la tur bi tudd. Muhammad Saoud moom ci boppam, seen famille ñoom lañ tuddee réew ma léegi. Kan moo mës a dégg Arabi Saoudi jamono yonent? Mais bi ñu dàqee njabootu yonent foofu ci Màkka yëpp, ñu shérif yi dañ leen a génne. Amul shérif buy taxawaalu Màkka, amul. Da ngay génne ñee nga Égypte, ñee nga Maroc, ñee nga Algérie, ñëpp lañ dàq. Ne leen ay affaire kii ay sëtu yonent la, yooyu amu fi. Dàq ñëpp.
Kon moom ñi nga xam ne d'accord ñu woon ak yonent bi ci ay principe, ñoo ñëw jiite Màkk.
Ñoo jiite Màkka tey.
Oustaz, imam, loolu doy na waar de.
Si lu yéeme la, soppi réew ma, tuddee ko Arabiyatu Saoudiya.
Loolu lii de lu mat a leeral la.
Te ci cosaanu Muhammad Saoudi. Mais xam nga loo ci xamul, Muhammad Saoudi cosaanam moom juif la. Ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la, nekk na jullit, mais pensée boobu dafa des ci moom. Bi mu ñëwee mu wax ne léegi moom buuru Màkka moom la, mu sampu royaume ne bu fa jógee doomam a koy doon, bu doomam jógee doomam, mu def ko réewu ndono. Te montant yonent bi muy dem doomam wutuwu ko, Babacar a ko wuutu, Seydina Abubakar baal ma. Mu jógee fa Seydina Omar wuutu ko, mu jógee fa Seydina Ousmane, ñii bokkuñ dara. Mu jógee fa Seydina Aliyun wuutu ko. Noonu lañ ko daan toppate. Bi Muhammad Saoudi ñëwee la dagg loolu, ne moom nguur gi comme moo ko foqati, ay doom dong nga koy doon. Ba fii mu nekk nii, képp ku nekkul sëtu Muhammad Saoudi doo nekk buuru Màkka. Alu Cheikh, alu Cheikh mooy waa kër sëriñ bi. Gis nga, pour ñuy contre sëriñ te xamuñ ne waa bi sëriñ la am. Alu Cheikh mooy waa kër Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ñu ne leen léegi yéen côté diine ji, imaama yeeg lépp lu jëm ci wàllu diine, yéen kese koy yor. Ñooy tànn imaam yi, Programme mu diine ñoo koy tëral, ku ci dee sa dooma lay donn, ñu di ko donnante comme li ñuy wax fii ay tariixa yu ñuy donnante, warul am ku jóg sa morom toog. Non, non, lii moo nekk Màkk. Ñu def ko ñaari xaaj: alu Saoud ñoo yore nguur gi, alu Cheikh ñoo yore diine Màkka. Wahabiyuun yi nag, baatu Muhammad ibn Abdul Wahab, foofu la wahabiyuun jógee. Pensée boobu ñu yore ñoom, moom lañ bëgg a lawal ci àddina yépp. Loolu lañ bindoon ci ay téere di ko tas fu ne ci àddina bi. Looloo tax boo gisee koo xam ne dafa naanee ci ñoom dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee du ma ne kenn. Te ay mbokk jullit ngay am, mais boo ñëwee seen biir doo mën a def ak ñoom. Yow nan ngay fekkee say mbokk jullit te mënoo leen def?
Kon dafa mel ni mission continue lay doon.
Mission continuité te du mission bu baax de. Kooku amul lien ak Ibadu Rahman. Au contraire, duñ jubóog ñoom sax far. Ay ñoom docteur Ablaye Lam ak ñooñu nag, ñoom jamaatu Ibadu Rahman la. Ñoom jaamu Yàlla moo leen yitteel. Gisuñ ne yow war nga nekk sama sëriñ, dañuy jaamu Yàlla, amuñ ci droit. Wahabi na xam moom lu mu bëgg moom ak cëriñ dafa war a jeex. Comme ça shurafa yi ni ñu nekk woon Makka.
Comme nañ ko xeexee woon Waaw.
sëtu yonent. Ñu fexe ba effacé leen fa.
Waaw.
Makka tey mënoo faa dem ñu ne la kii sëtu yonent la, doo ko fa gis. Makka tey fii ñu toll, waroon nga dem aji, ñu limal la 100 imaam ci Makka, kenn kuy sëtu yonent du ci bokk. Ñu limal la buuru Màkka, ñii jiite Màkka ba ñu jeex, kenn kuy sëtu yonent du ca bokk. Amul njabootu yonent bu ne ci Màkka, amul.
Loolu doy na waar.
Sëñ bi, loolu lu yéeme.
Xam nga sëñ Cheikh Tidiane Sy, wax naa leen ruuxam duggagul barsàq. La muy lijjanti bu lijjanti ko, réew mi kenn du ci dem safara. Réew mi laa wax. Yéeneem la, pexeem la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Mbokk ci kippaango ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu si waat ak yéen téere bu am solo bi di Kashfu Shubuhat. Ñu war a yeggali fi ñu yemoon ci page numéro 44 ci ñuy topp téere bi, muy alfaslu althalith achar. Comme ni ko cheikh bi titré, mooy xukmu man waqaa min almuslimina fi nawin min alshirki jahlan thumma taaba minhu. Mooy atte ki nga xamante ni ci julli ñi la bokk, tabbi ci lenn ci li nga xamante ne mooy bokkaale, waaye nag réer moo ko waraloon. Après ginnaaw gi nag mu tuub. La shakka ni ku tuub, Yàlla subhanahu wa taala nangu sa tuub, jéggal la, même bu fekkee bakkaar bu mag la, maam bokkaale bu mag la, naam, fii ci àdduna. Amaa ko deewaale moom déedéet. Bakkaaru bokkaale bu mag ku ko deewaale moom Yàlla du la ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Kon texte yooyu liñ ci nam mooy ko deewaale. Amma nag koo xamante ni tuub na fii ci àdduna, la shakka ni borom bi subhanahu wa taala daf koy jéggal. Saxaaba yi ñu bëri ci ñoom dañoo nekkoon ci ceddo, ci bokkaale, waaye bi lislaam ñu tuub, Yàlla nangul leen ko. Kon loolu taxul ñuy wax. Ki nga xamante ne moo tax ñu naan bu bokkaale ak Yàlla safar lay sax ba faaw mooy ku dee ci loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bokkaalekat yi bokk na ci seen lënt-lënt yi nga xam ne dañ koy rotal, mooy ci li ñu waxoon ci mbind mi passé, mooy ñenn ci saxaaba yi dañoo waxoon yonent bi alayhi salaam ni ko ij'al lana zaat anwaat kama lahum zaat anwaat. Mooy yonent bi utal leen ay garab yoo xamante ne dañ ciy wekk seen jaasiya ngir mu am barke. Yonent bi ñu leen daal di waat, walladi nafsu Muhammad bi yadihi innaha la sunan. Waaw, waat taral ci ñoom leen lii de ab yoon la, ñu leen da ngeen a def comme li nga xamante ni moom la waa banu Israël defoon bañ waxee Moussa ni ko ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kon wax jooju ñu wax te defuñu ko, loolu génnewu leen ci diine, waaye tàbbi nañ ci njumte boo xamante ni njumte bu rëy la, waaye defuñu. Buñ defoon dañuy nekk yéefar. Moo tax yonent bi bi mu taralee ci ñoom defuñu ko, jotuñu koo def. Kon dañ ne ko ij'al lana zaat anwaat kama lahum zaat anwaat. Moussa tamit ay nitam duñ ko waxoon ij'al lana ilahan kama lahum aliha, waaye ànd ak loolu lépp kon defuñu ko. Bu ñu defoon rek dañuy nekk yéefar. Léegi nag bokkaale ko tey ñoom dañuy tabbi ci kéefar goo xamante ne dafa ni fang, def ay mbir yoo xam day mabb seen diine, ba pare boo leen génnee ci diine ñu ñëw bëgg a tettalikoo lii weesu woon. Nan la pourtant banu Israël ñu defoon li waxoon Moussa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ak saxaaba yi waxoon yonent bi salaam ko ij'al lana zaat anwaat kama lahum zaat anwaat, ñu ni ñoom pourtant yonent bi salaam yéefar loowu leen. Est-ce que dégg ngeen suba baax? Maam ñi nga xamante ne ñoo tabbi woon ci njuumte ci wax te jotuñu koo def, la shakka ne ñooñu duñu génn ci li nga xamante ne mooy lislaam. Kon ñoom bokkaale kat yi tey bi ñu ñëwee nag tabbi ci ay bokkaale yoo xam dafa ni fang, ñu ni ku def bokkaale sàngam nga génn ci lislaam, Ñu ni yéen lan moo tax génneewoo leen ci lislaam ña nga xamante ne ñoo tàbboon ci njuumte la pare bëgg ñoo génnee ñun ci lislaam? Kon loolu la shakk ne shubha la. Léegi nag shubha boobu moom la cheikh bi tontu, mu ni walakin lil mushrikina shubhatun yudluuna biha inda hadihi alqissa. Histoire bi nga xamante ne laa la nettali mooy moo xam bu Moussa la ak ay nitam wala yonente bi alayhi salaam ak ay nitam. Nee na bokkaalekat yi am nañ lënt lënt boo xam dañ koy rotal ci histoire bi, mooy dañuy wax ni inna bani israil lam yakfuru. Waaw, mooy nit yonent Yàlla Moussa yi weddi wuñ Yàlla, te pourtant waxoon nañ ni Moussa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Bu ñu rombee gars yi ñuy jaam ay Yàlla, ñu ne Moussa utal ñu Yàlla ñu koy jaam comme nit ñi di jaam ay Yàlla. Ñu ni pourtant ñoom weddi wuñ de. Wa kadhalika alladina qaalu ij'al lana dhat anwaat lam yakfuru. Ñi waxoon yonent bi alayhi salaam tamit bu ñu rombee garabu déem ga, yéefar yi wékk si li nga xamante ne mooy seen jaas yi, jàpp ne garab gi am na barke ba bu ñu tàlle jaas yi mu ñëw wala bu ñu daggee mu dog. Ñu ni ñoom ñi waxoon loolu yonent bi defal ñu ay wékkukaay comme ni ñuy amee ay wékkukaay, ñu ni ñoom tam pourtant weddi wuñu Yàlla de. Kon lan moo tax yéen ngeen ñëw ñun de tabbi ci ay bokkaale ngeen naan ñun dañoo weddi Yàlla? Mu ni fal jawaab, naka la ñuy tontu loolu? Dañ naan inna bani israila lam yafaalu dhalik, ñoom defuñu loolu de, dañoo sàkku rek. Waaw, dañoo sàkku. Moo tax benn qaayida ba am solo mooy nit ki bu fekkee dafa sàkku dara loo xamante ak kéefër la waaye jotu koo def te njumte moo ko waroon, la shakk kooku dañ koy jàppal li nga xamante ne mooy ngànt. Moo tax Moussa lu mu leen wax, ij'al lana ilahan kama lahum aliha qaala innakum qawmun tajhalun, yéen ñu réer ngeen, yéen da ngeen réer, ñu réer ngeen. Mais waxu leen ni ay yéefar ngeen parce que lu tax defuñu, mais bu ñu defoon loolu dem di jaamu ñeneen ñu dul li nga xamante ne mooy ay Yàlla subhanahu wa ta'ala, ay dañu nekk yéefar, mais defuñu ko. Kon ngir tontu bokkaale ka dañ naan ñoom defuñu loolu de. Ni ki noonu tamit ñi laajoon yonent bi alayhi salaam ni ko defal ñu ay wékkukaay, ay garab yu ñuy wékk suñuy jaas yi, suñu ngànnaay, ñooñu tamit defuñu loolu, lam yafalu dalik. Mu ni wala xilaafa, werante amul ci boroom xam-xam ni anna bani israil law faalu dalik la kafaru, bu ñu defoon loolu dañuy weddi Yàlla, ndax képp ku jaamu leneen la dul Yàlla subhanahu wa ta'ala weddi nga. Mu mel tey nit nga ñëw ni ko man damaa bëgg a jaamu ko dul Yàlla, loolu la shakka ni dara gën koo nekk njuumte, wax la joo xam ju yàqu la, mais fekk defu ko rek duñ ko tuddee yéefar. Kon wax jooju mu ko wax bu fekkee ni réer moo ko waral, bu boobaa la shakka dañ koy jàppal li nga xamante mooy ngànt. Moo tax qaayida la, dafa bokk ci li nga xamante ni pour ñu takfir yéefar dafa am ay charte, pour ñu bañ koo takfir dafa am ñu tuddee ay mawaani. Bokk na ci mawaani yooyu mooy aljahl. Ñeenti charte day daje, am yeneen mawaani yoo xam day dàqu yu jaamaarloo ak moom, ñu doog a ni mën a kii ni yéefar la. Moo tax mën nañ nag ni jëf gi jëfu yéefar la, amaa nit ki ni yéefar la, loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy iqaamatul xujja, taxawal lay ci kawam. Aussi tamit ñu xool ndax mbir yi dàqu na wala dàqul, parce que amaana wax ko fekk réer moom moo ko waral, amaana yenn saa mu wax dara loo xam ne kéefar la fekk njuumte moo ko waral, am na loo xam yenn saa mu wax loo xam kéefar la fekk du ci tànneefam, mais dañ ko forcer, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in bil iman. Naam, ki nga xam daf ko wax ci njuumte, par exemple kooku gileemam rëccoon ba dellu siwaat mu kontaan ba ni Yàlla yow yaay sama jaam maay sa borom, xam nga loolu kéefar la, mais njuumte moo ko war la. Moo tax yonent bi salaam ni ko kenn ko yéefarloo. Ak li nga xamante mooy tawilu saa'ir, mooy nit ki wax loo xamante ne ak kéefar la, waaye dafa jàpp ni loolu mu wax noonu la, ba pare teg ko ci li nga xam mooy ay lay, fekk nag moom wax dëgg Yàlla jaanabahu sawab, liy dëgg mooy dafa wuuteeg la mu wax. Kon yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni jar a bàyyi xel la. Moo tax ahlu sunna wal jamaa bu ñu leen di tuumaal tey naan ñi dañuy yéefarloo nit ñi, wallahi dara waralu ko lu dul tooñ ak li nga xamante ne mooy ak mbonte kese ak noonoo leen. Mais ahlu sunna wal jamaa ñoo gën a digg doomu ci bunt bi, parce que lépp ay texte la. Moo tax sa ahlu sunna wal jamaa ku leen xamul ci bunt bi da nga naan ñoom dañuy leen masla wala dañuy fowee texte yi, fekk du lool de. Lépp lu ñuy demee day nekk lu leer, wute kuréel yi nga xam ñoom dañuy yéefarloo nit ñi wala ñu leen bañ a yéefarloo, xam ne teguñu ko ci benn règle bu leer. Mais ahlu sunna wal jamaa ñoo gën a digg doomu ci bunt bi. Tey nag diaboliser nañ leen bu baax ci àdduna bi, naan ay yéefarkat lañ, ay wahabiste lañ, nangam nangam, te loolu lépp dara wéru ci. Waaw, moo tax léegi ñoom maanaam méthode bi nga xamante ne mooy bi gën a garaaw tey bu ñu yor, dañuy fexe ba dox seen diggante ahlu sunna, mais ku ñëw ci ñoom ba ñu leeral la dëgg da nga koy accepter, parce que dëggu Yàlla la, du ñoom seen dëgg. Naam, ba tey ñu bëri ñiy diaboliser na ñi ay wahaabi leen, bu leen déglu, bu leen topp, bu leen sari seen télécharge seen audio, bu leen def nangam, bu leen leen jige. Lu tax? Parce que xam nañ ne bu ñu ñëwee jige ahlu sunna ñu leer leen dëgg, dañuy bàyyi caaxaan yi ñu nekkoon, topp leen, topp li nga xamante mooy njub gi. Kon li ñu bëgg a wax mooy ngir tontu lënt lënt yi nga xamante ne bokkaalekat yi tey dañ koy wax naan waa banu Israil ak ña sàkk woon ci yonente bi alayhi salaam ni ko defal ñu nangam ak nangam, ñooñu weddi wuñ Yàlla. Kon lan moo tax ñun ñuy weddi Yàlla? Dañ naan leen ñooñu defuñu loolu, dañoo sàkk woon rek wax la.
Waaw, dañoo sàkk woon rek loo xamante ni ak réer la. Moo tax Moussa loolu leen wax ni innakum qawmun tajhalun. Amma buñ ko defoon dañuy tàbbi ci li nga xamante ne mooy kéefër. Ni ki noonu tamit ñu yonent bi alayhi salaam tere, c'est la même chose, bu ñu defoon dañuy wedd Yàlla. Kon defuñu, moo tax kenn du leen tuddee ay yéefar. Kon lii mooy tontu bi. Naam, bokk tamit ci li nga xamante ni mu ne walakin hadihi al qissa tufiidu anna al Muslim bal al aalim. Mu ne nag histoire bi li muy tettale, njëriñ gi muy joxe mooy kii di jullit di boroom xam-xam mën na tabbi sax, parce que sahaaba yi ay boroom xam lañu woon, nitu Yonent Yàlla Musaa ñu déggoon dina leen di jaamu Yàlla, nekkoon ñu sell, ànd ak loolu tàbbi nañ ci lenn ci shirk, mooy wax ci ñu wax laa yadri anha, te xamuñu ko. Gis nga, kon ñàkk xam boobu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy lan, mooy maani bi, mooy al jahl. Moo tax jahl maani min mawaani takfir, ku xamul kenn du ko yéefarloo, bu wuteeg ku xam. Naam, moo tax mu ni wa maarifa anna qawla al jahil at tawxidu fahimna hada min akbar al jahli wa makaidi shaytan. Bu fekkee ne ñii ñoo tolloon fii ci dayo ak ci dëgëre ak ci wàccuwaay, ànd ak lool tàbbi nañ ci loo xamante ni njuumte la, muy kéefër ci wax te xamuñu ko. Kon képp ku ñëw naa la tey tawxid fahim naa, ñun comprendre nañ tawxid, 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 tawxid doy na sëkk, kooku xamal ni seytaane moom moo ko lan ci pexe seytaane ci la lalu. Moo bokk na ci réer gi gën a mag ak li nga xamante ni pexe seytaan la, mooy nit ki ñëw naan la man tawxid comprendre naa ko, tawxid comprendre, te kooku la naan tawxid comprendre naa ko, amaana yenn saa sax ma ngay takk ay mbir yoo xamante ne dafa safaanu tawxid. Wa tufiidu aydan, day tettale qissa bi, histoire bi, ni anna al Muslim al mujtahid ida takallam bi kalaamin kufrin wa huwa la yadri fa nubbih ala dalika fa taaba min saati annahu la yakfur. Gis nga ni ki noonu tamit nit bu fekkee ne dafa wax wax joo xam waxu kéefër la te fekk ba mu koy wax xamu ko, ñu bàyyi loo ko xel ci loolu, jubbanti ko ci loolu, mu daal di tuub ci waxtu ba, kooku du weddi Yàlla. Banu Israël ak ñi nga xamante ni ñoo laajoon Yonent bi salaam, lii mooy seen kaa. Bañ ko defee rek Moussa daf leen innakum xawmun tajhalun, yéen ñu réer ngeen, leeral leen leen loolu kenn war ko def, ñu bàyyi, ñu tuub. Ni ki noonu tamit ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak Yonent bi salaam. Kon tufiidu aydan annahu law lam yakfur fa innahu yughallad alayhi alkalaam. Bu fekkee ne nag tamit histoire ba mi ngi génnee njëriñ yi ñu mën a jëlee ci histoire bi, bokk na ci njëriñ ji tamit bu fekkee ni nit ki dafa tabbi ci loo xam naka sul noonu la waaye génnul ci lislaam, kooku dañoo war a taral ci moom. Lu tax ñu war a taral ci moom? Parce que xikma la, sagesse, pour bu ëllëgee bañ a tàbbi ci loolu. Moo tax Yonent bi salaam noonu la def, dafa ni walladi nafsu Muhammad bi yadi innaha la sunan. Moo tax da ngeen di sàkku comme ni waa banu Israël sàkku woon. Xam nga Yonent bi salaam dafa ku amoon teggin la. Maanaam ndax da ngeen di sàkku li waa banu Israël sàkku. Lan la waa banu Israël sàkku woon? Mooy ne Moussa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Moussa leen yéen ñu réer ngeen. Yonent bi nag waxul saxaaba ni leen ñu réer ngeen. Li mu leen wax mooy innaha sunan. Waaw, lii de ab doxalin la. Waaw, moo tax ngeen tàbbi ci. Kon dafa utiliser li nga xamante ne mooy sagesse ak li nga xamante ne mooy uslub, méthode boo xamante ne bu teggi ne la, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Allahu akbar. Kon moo tax wa innaka la ala xuluqin azim. Kon yonent asam ku amoon teggin la, ku mënoon wax la. Moo tax mu ni waa banu Israël, bi leen Moussa waxee ne yéen ñu réer ngeen, yonent bi waxul saxaabaam ñu réer ngeen, mais dafa ni leen ndax da ngeen di sàkku li waa banu Israël sàkku woon. Kon loolu ab nuróole la boo xamante ne daanaka dafa am loo xam tudduñu ko fa, mooy kon loolu ak réer la. Moo tax nee na ki nga xamante ne dafa tàbbi ci nekk su noonu dañuy taral ci moom lool ci kaddu gi, moo xam ci nii wala ci nee, bu ko defee ëllëg mu bañ a bàyyi xelul bañ cee tàbbi. Naam, bu ñu ñëwee ci beneen faslu rabi ci page numéro 46, faslu rabi achar mooy ñaareelu kii bi mbind mi, mooy araddu ala man zaama al iktifa fi tawxid bi qawli la ilaha illa walaw ata ma yanquduha. Mooy ñi njort, bokk na ci lënt lënt yi nga xamante ni bokkaalekat dañ koy wax, mooy dañu njort ni képp ku wax baatu laa ilaha illallah, même bu fekkee da nga def lu koy màbb, bu boobaa baat daf lay jëriñ. Fekk loolu la chaque ni wax dëgg Yàlla baatu laa ilaha pour mu jëriñ la mooy da ngay jëfee li nga xamante ni baat bëgg ko ci yow. Mais di wax laa ilaha illallah pare yow doo julli doo woor, la chaque ni yéefar nga. Kon baat boobu ngay wax amul la njëriñ. Di wax baatu laa ilaha illallah te boo amee li nga xam mooy ay problème dem ci ay sëriñ ñu digal la ngay rey di reyal ay jinne. Di wax baatu laa ilaha illallah te foo toll yaa ngi dem ci njabar yi. Di wax baatu laa ilaha illallah te foo toll yaa ngi dem ci ay bàmmeel di ko wër di ñaan ko fa tëdd. Di wax baatu laa ilaha illallah fas ci sa xol ni am na nit koo xamante ni mën na nekk fa sori di la dégg di la gis. Loolu wax dëgg Yàlla baatu laa ilaha boobu kon wax ji amul njëriñ. Moo tax yéefaru Màkka yi ñoom nanguwuñ ko woon wax parce que xam nañ li muy tekki. Mais jullit tey dañuy wax laa ilaha illallah pare wax dëgg Yàlla def loo xam ne daf koy màbb. Kon ki njortu ni baatu laa ilaha illallah doy na sëkk rek wax ko, même bu fekkee da nga indi lu koy màbb, loolu dafa wuute li nga xamante ne mooy lu wér. Kon loolu lënt lënt tamit. Moo tax mu ne walil mushrikina shubhatun uxra, am nañ beneen lënt lënt. Mooy lan? Mooy dañ naan inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ankara ala Usama qatla man qaala laa ilaha illallah. Yonent bi alayhi salaam, xam nga fii dañu utilise ci wax ni yonent bi alayhi salaam dafa Inkaar diingat ki nga xamante ne mooy Usaama bi mu rayee ki nga xam dafa wax laa ilaha illa. Ni ki noonu tamit yonent bi waxam ji mu wax ni umirtu an uqaatila annaas hatta yaqulu laa ilaha illa allah, dañ maa digal ma déclarer nit ñi guerre, xeex ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah. Kon fii seen subha lan la? Ñoom dañoo sukkandiku ci yenn ahadis yi nga xam dafa ñëw rek boyal ni ku wax laa ilaha illallah yow da ngay texe, kenn war laa yéefarloo. Mais dellul ci yeneen ahadis yu bari ni ki wax laa ilaha mu dëggu ci xolam, sidqan min qalbi. Kon bu dëggoo ci sa xol doo def loo xam dafa wuuteeg baat bi. Naam, moo tax ma ne wa ahadith uxra fil kaffi am man qaalaha, ak yeneen ahadith yi xam day ñëw ci li feeñ di wane ne ki wax laa ilaha illallah kenn waru koo lan, kenn waru koo def dara. Mu ne wa muraadu haula al jahala, ñi nga xamante ne ñoo ñu réer bokkaalekat yi wax lii, mooy anna man qaalaha la yakfur, mooy ku wax laa ilaha illallah doo weddi Yàlla. Wax bi doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla, loolu la shakka ne dafa wuuteeg li nga xamante ne moom mooy al iman inda ahli sunna wal jamaa. Al iman qawlun wa amalun wa i'tiqaad, wax la, pas-pas la, jëf la. Kon mënoo ni da ngay wax laa ilaha pare di jëf loo xamante ne mu wuuteeg baat bi, loolu la shakka ne da ngaa màbb li nga xamante ne mooy baat bi. Mu mel ni ngay tabax di màbb. Mu ni wa muraadu haula al jahala anna man qaalaha la yakfur wala yuqtal walaw faala ma faal. Bokkaalekat yi ñu réer ñi nga xamante ne dañu jàpp ne ku wax laa ilaha illallah kenn du la yéefarloo, kenn du la déclarer guerre ak loo mënti def, même bu fekkee day màbb baat bi, même boo demee ci ay njibarkat, même boo defee li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala, même boo defee nangama nang, même boo weddee Yàlla, même boo demee ci ay bàmmeel di wër di ñaan ko fa tëdd, loolu lépp amul problème. Lu tax? Parce que nga wax nga laa ilaha illallah. Tat c'est la même chose. Tey ñu bëri loolu la ñuy wax nan yéen da ngeen yéefarloo ñoo xam ne dañuy wax baatu laa ilaha illallah, kii mi ngi nodd di wax baatu laa ilaha, mais bu fekkee da nga wax loolu pare màbb baat bi, loolu amul njariñ. Kon ñàkk a dégg baat bi moo tax bokk na ci charte laa ilaha, comme nañ ko leerle woon, mooy al ilm, mooy nga xam baat bi lan lay tekki. Parce que boo nee laa ilaha illa allah, amul kenn ku ñuy jaam, kon dàq nga lépp. Boo yemoon foofu sax dàq nga Yàlla, mais da nga ne illa allah, nga saxal ni kon Yàlla dong la ñu war a jaamu. Kon ki wax loolu pare wax dëgg Yàlla dem ci wër ci ay bàmmeel, kon ko xamul baat bi la muy tekki, daf ko wax noonu rek. Parce que ñu bëri tey boo leen laajee laa ilaha illa li muy tekki mooy Yàlla moo bind asamaan ak suuf. Bu fekkoon loolu rek la, kon yéefar yi dañuy nekk, yéefaru Màkka dañuy nekk ay jullit, mais tekkiwul loolu. Wala in saaltahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaquluna allah. Kon liñ bëgg wax ci ñaareelu lënt lënt bi mooy nekkete wax laa ilaha illallah rek doyut, faaw nga indi li baat bi sàkku ci yow nga jëfe ko. Naam, mu ni fa yuqaal haula mushrikina juhal. Kon pour tontu ñi réer ñi lu ñu leen di wax, maalumun anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaatala al yahud wa sabaahum wa hum yaquluna laa ilaha illallah. Tontu baa ngoog, mais yonente bi alayhi salaam am na yahud yoo xam dañu doon wax laa ilaha illallah, ba pare daf leen déclaré xeex, ba pare prisonnier li nga xamante ne mooy seeni jigéen ànd ak loolu, pourtant dañu doon wax laa ilaha illallah. Kon lan moo tax kon? Parce que loolu ñu waxoon amul leen benn njëriñ, parce que dañoo def loo xam daf ko mab. Mu ne wa anna ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qaatalu bani xanifa, te mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ñooy maani'u zakat, ñi bañoon joxe azaka. Di Abubakar Si daf leen déclaré xeex, déclaré leen li nga xamante mooy guerre, te pourtant ñoom dañ doon wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mais lu tax dañ doon julli, mais azaka lañ nangu noonu joxe. Kon nekkete moo tax Abubakar Si waxoon ne du képp koo xamante ne bëgg na tàqale lenn ci lislaam ma dox sa digganteeg loolu. Kon nekkete wax laa ilaha illallah, di julli, di def leneen, di aj Màkka te joxewu azaka tamit, kon bàyyi nga benn ponk ci lislaam, yéefar nga. Kon nekkete lislaam udxulu fi silmi kaafa, diina ju mat sëkk la, amul dugal bopp bàyyi genn. Kon wax laa ilaha illallah wala sax même di julli wala sax même di aj Màkka te bàyyi beneen ponk ci ponk lislaam, kéefar la. Moo tax saxaaba yonent bi déclaré ñi nga xamante ne mooy maa ñi bañoon joxe azaka xeex. Wa kadhalika alladina xarraqahum Ali ibn Abi Talib bin naar, ak ñi nga xamante ne tamit Ali ibn Abi Talib leen a lakk ci safara parce que dañ doon wax ne moom mooy Yàlla. Kon ñoo ñi ngi doon wax laa ilaha illallah ba pare ni Ali mooy Yàlla, kon màbb nañ la nga xamante ne mooy baatu laa ilaha illallah. Kon nekkete daal wax dëgg Yàlla lii du lay bu taxaw, mooy ku wax laa ilaha illallah rek wax dëgg Yàlla kenn war laa yéefarloo, loolu wax dëgg Yàlla du lay bu taxaw, parce que kuy def, ku wax laa ilaha pare di def lu màbb baat bi, kooku yéefar nga. Mu ne wa haulaai al jahala muqirruuna anna man ankara al baath kafar wa qatal walaw qaala laa ilaha. Te ñii nga xamante ni ñoom ñoo ñu réer ñii di wax lii lënt lënt bi, pourtant ñoom dañuy saxal ni képp ku weddi li nga xamante ne mooy dekki yéefar nga. Tayib, léegi lan moo tax léegi ñu tàqale li nga xamante ne mooy weddi li nga xamante ne moom mooy lan dekki ak li nga xamante ne mooy jëf luy mabbaatu laa ilaha, amul différence, buntu benn la. Kon ñii nga xam dañu réer ñoom de dañuy saxal ni képp ku weddi ni li nga xamante ni mooy dekki amul yéefar nga, parce que lu tax Yàlla moo ne zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi, zaama alladina kafaru la wax. Kon weddi li nga xamante, kon boo gëmoon Yàlla di woote ci tawxiid waaye nga weddi ni lenn ci li nga xamante ne mooy ponki ngëm Yàlla yi, nga ni man gëwma li nga xam mooy dekki, comme tey ñu bëri nañ ko gëmee ci occidentaux yi wala ñi nga xam ne ay julli la ñu jàngee foofu naan ay dekki amut.
Wala yawmal xiyaam ëllëg amut, ay wax la rek nangam naan, loolu ak kéefër la. Kon ñi nga xamante ne ñoo ñu réer ñi, wax dëgg Yàlla, di wax ne laa ilaaha rek doy na sëkk, ñoom seen bopp reconnaître nañ ni ku wedde li nga xamante ne mooy dekki yéefar nga. Kon lan moo tax léegi ñu tàqale bunt bi? Mu ne wa anna man jahada shay'an min arkaan islam kafar, képp ku weddi lenn ci ponk islam yéefar nga, même bu fekkee da nga wax laa ilaaha illa. Kon fa kayfa la tanfa'u ida jahada far'an min al furu', ni ki noonu tamit kon bu fekkee dafa weddi lenn loo xamante ne ci branche islam yi day nekk yéefar. Naam, kon ahadis yi liñ ci namm kon mu ne walakin a'daa'ullahi ma fahimu maana al ahadis, waaye dégguñu li nga xamante ne mooy maana ahadis. Kon bépp xadis bu ñëw di la wax ne ku wax laa ilaaha illa day texe, loolu day fekk mu ànd ak li nga xamante ne mooy jëfe ak bañ a màbb tamit loo xamante ne moom la baat ba di wax. Mu ne fa ama xadis Usaama, léegi mu ñëw di toon xadis Usaama, mu ne fa innahu qatala rajulan iddaa al islam bi sababi annahu danna annahu maddaa al islam illa xawfan ala damihi wa maalihi. Usaama li tax mu rey ko, dafa njortu ni moom kooku dafa njortu ni moom dafa wootewul lislaam lu dul li nga xamante mooy ragal li nga xamante ne mooy deret ak li nga xam mooy alalam. Moom dafa wax baatu laa ilaaha ngir défendre alalam ak ragaloon li nga xamante mooy jaasi, moo tax Usaama rey ko. Kon loolu kenn du ci tettali ko ni képp koo xamante ni da nga wax laa ilaaha doy na sëkk. Mu ne wa rajul ida adhara al islam wajaba al kaffu anhu, lii cosaan mooy nit ki bu feeñalee lislaamam dafa war ñu daal koy fekk lépp loo xamante ni moom mooy noonoo jëmale ci moom, wala xeex ko, wala yéefarloo ko, xatta yatabayyan minhu ma yuxaalif dalik, ba keroog muy leer ni la mu woote dafa wuuteeg li nga xam moom la fas. Mu ne wa anzala allahu taala fi dalika ya ayuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillah fatabayyanu ay fatathabbatu. Kon borom subhanahu daf ñoo digal li nga xam mooy tathabbut, waaw, mooy leerlu balaa ñoo xuus ci dara ak lu mënti doon. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mu ne kon fal aaya tadullu ala annahu yajibu al-kaffu anhu wa tathabbut. Kon li mu wax rek la bëgg a firndeel mooy li cosaan mooy nit ki balaa ngaa jëmale ci moom dara, moo xam noonoo la wala li nga xamante ne moom mooy xeex jëmale ci moom, wala daganal deretam, wala yéefarloo ko, faaw nga def tathabbut ba mu leer la moom loolu mu nekk ci moom moom la fas. Mu ne walaw kaana laa yuqtal ida qaalaha lam yakun li tathabbut maanan. Naam, wa kadalika alxadith al axar wa amthaaluhu, ni ki noonu xadis bi ñu tudd. Naam, mooy umirtu an uqaatila naas xatta yashhadu xatta yaqulu laa ilaaha illa, ahadis yooyu yëpp maanaa benn la. Naam, mooy anna man adhara tawxid wal islam wajaba al-kaffu anhu ila an yatabayyana minhu ma yunaqidu dhalik. Naam, képp ku feeñal tawxid fesal ko, kooku dañu war a fekk suñu li nga xamante ne mooy doxalin jëmale ci yow, moo xam rey la, moo xam noonoo la, moo xam daganal sa deret, moo xam yéefarloo la, ba keroog nag ñu gis lépp loo xamante ne wuute na ak loolu. Mu ne wa dalil ala hada anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qaala alladi qaala aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaaha illa, qaala umirtu an uqaatila naas hatta yaqulu laa ilaaha illallah, huwa alladi qaala fi lxawaarij aynama laqitum faqtuluhum. Kon li mu bëgg a comparer mooy yonent mi wax ahadis yi nga xam day jëme ci wàllu ku wax ni am nga tawxid, moom tamit moom moo ni par exemple xawaarij yi foo leen dajal ak ñoom rey leen. Waaw, comme rey boo xamante ne mooy kon qatl aad. Mu ni maa kawnihim min akthari nnaasi ibadatan wa tahlilan wa tasbihan, te ànd ak ñoom xawaarij yi ñoo gën a bari li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla, ñoo daq jaamu Yàlla, daq wax la ilaha, daq wax subhanallah, ànd ak loolu yonent bi nee na foo leen dañoom rey. Kon nan lañuy boole ahadis? Moom ahadis ñëw na di wax ni képp ku wax la ilaha nañ fekk suñu li nga xamante ne mooy suñu jaas ci moom ak yu ni mel. Beneen yeneen ahadis ñëw ni ñii di xawaarij te ñoo ñi nga xamante ne ñoo daq wax laa ilaha illallah, daq jaamu Yàlla, daq sabbal, ànd ak loolu yonent bi nee na foo leen dañoom rey leen. Kon lan nga ciy déggee? Mooy kon nekket ahadis yi bépp boo xam dañoo di ci wax day fekk loolu ànd ak li nga xamante ne mooy jëf. Mun xatta anna saxaaba yaxqiruuna salaatahum indahum. Naam, saxaaba yi doon xeeb seen julli, seen jaamu Yàlla ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllu xawaarij. Naam, mu ne wahum taallamu al-ilma min as-saxaaba falam tanfahum laa ilaha illallah. Ñoom ñi ngi jàngee xam-xam ci saxaaba yi, mais baatu laa ilaha illallah jëriñu leen, seen jaamu Yàlla yu bari jëriñu leen, woote gi ñu woote lislaam jëriñu leen, ndax dañoo feeñal loo xamante ne moo wuuteeg lislaam. Kon ci tënk su ma la bëggoon wax subha bi mooy lan? Mooy ñoom bokkaalekat dañ ni képp ku wax laa ilaha illallah kenn war koo yéefarloo, képp ku wax laa ilaha illallah kenn war koo déclarer guerre. Moo tax tey même ñi nga xam dañuy tuumaal ahlu sunna leen ay wahabiya, dañ naan Muhammad Abdul Wahab dafa ñëw fekk ñoo xam dañu doon wax laa ilaha illallah mu déclarer leen guerre. Mais kuy wax laa ilaha illallah di def luy mab baatu laa ilaha illallah, loolu daanaka baat bu amul njëriñ. Naam, kon loolu mooy li nga xamante ne la bëgg wax fii. Mu ne wa kull hada yadullu ala anna murada annabi sallallahu alayhi wasallam fi al ahadith la yahtaju biha ma dhakarna. Kon bépp xadis bu ñu tettali ko, li muy tekki mooy day fekk wax jooju ànd ak jëf, mais su fekkee wax jooju dafa ànd lu koy màbb, booba wax dëgg Yàlla loolu Nekkul loo xamante ne lay la lu ñu mën a sukkandiku la. Kon li ma nekkoon das tey bi, ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq ba jotaay bi ñu yeggali. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.